Voilà mbokk yi, lii nag mooy combat spécial bi di dox ci ki nga xam diggante ki nga xamante ne bii moom mooy Bonis bu Kadam ak Bébé Balla bu écrit amul seral. Ñu bëri nee nañ combat bi moo dàq grand combat bi. Ma laaj leen lu tax, ñu ne ma ñaari xale yii dañoo nekk ci ñi nga xamante ne bii booy tudd làmb ci Njaareem mënoo leen cee ñàkk a boole. Bonis champion la, daan ay moromam, dugg ci ay magam, def fa ay preuve am. Bébé Balla, macha Allah, la même chose, di xale ba nga xamante ne bii bu jàppanteeg yow mën nga kaa ëpp doole, mën nga kaa ëpp yaram, waaye boo yeexee say mbokk lëngal la na la demal ñibbi. Li waral loolu mooy xereñ teef gi nekk ci moom, efficacité bi nekk ci moom ak mën a bëre bi nekk ci moom. Moo tax le 20 combat bi ñu bëri na combat bi mooy dàq grand combat bi. Bébé Balla, maa ngi lay nuyu.
Waaw Mbaye Babacar, maa ngi lay fay di wax auzu billaahi mina sheytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Gannaaw bi sant Yàlla, julli si yonent bi, sant sama ñaaru waaju bu baax. Mbaye, maa ngi sant sama yaay bu baax a baax, di ko sant ñetti yoon, di sant sama papa bu baax, di sant waa Pikine fi ma bàyyeekoo Dakar, rawatina waa Diourbel, di sant tamit waa Xojil bi nga xamante ni sama lépp foofu la. Di sant bu baax a baax waa Ikir amul seral, di bëggee ñëpp ko ci mel ñoom Amet Dem ñi mbay seen bu ci dugg amul frein, gars yi ñoom yi bébé yaamu ñëpp, maa ngi leen di sant bu baax a baax, di gërëm ñëpp, di suñu papa Adama Gakou ñëpp, di nuyu tamit Sidi Diakhaté mi nga xamante moo décroché le choc bii nii, di nuyu tamit ñëpp ñëpp waa Diourbel ñëpp, Alpha ñoom ñëpp maa ngi leen sant, Issa Maram xam nga gars yëpp maa ngi leen sant bu baax a baax, di nuyu suma adversaire Bonis, di ko ñaanal jàmm, di ñaan Yàlla def lépp jàmm incha Allah rabbi.
Bonis, ziar naa la.
Waaw, fay naa la Mbaye Babacar. Ginnaaw bi ma sant Yàlla, julli si yonent bi, sant samay ñaari waajur bu baax a baax, di sant waa Kadam bu baax a baax, leen woo si combat bi, ñu jàpp comme ni ñu daan jàppee. Di sant sama gars yi ma àndal ñi muy Suudu Diouf, di Mbacke Ibrahima, Aliou Bonis, di ko sant bu baax, di ko gërëm, di woo ñëpp ñu ñëw jàppale ma si combat bi. Sama diggante ak Bébé Balla, ma defal ko bagage si kattanu Yàlla.
Ñu gis nga amoon fi combat ci veillu tab après tabaski bi, combat ba àggul, nga amaat beneen combat. Combat bi nan nga koy waajale ak nan ngay waajale Bébé Balla tamit?
Non, Bébé Balla dañ koy waajal comme ni ñu daan waajal suñuy combat rek, ndax yaakaar naa ne Bébé Balla combat la rek comme combat yi fi jaaroon, te ci kattanu Yàlla fi ma jaarale ay moromam foofu laa koy jaarale, waaw.
Foo jaarale woon ay moromam?
Jàpp leen, duma leen, daan leen, waaw.
Loolu yombul.
Yombul, ñu liggéey la rek incha Allah. Bébé Balla mi gars yi dañuy wax xarañ teefam, waaye xarañut de. Daj deb baa ngi nii, kii si bu naka waar sax à part lay comprendre quoi.
Ayca, nee na ni fi mu jaarale say morom fa la lay jaarale, jàpp daan ñibbi.
Mbay, kii dafa kontaan di wax nii rek, ndax xamoon nag boo gëjee bëre na boobu ba tey mënoo bëre, boo amee combat bu mel nii da ngay kontaan, da ngay wax rek. Waaw, ay sa morom fi mu jaar moom moo la gën a xam ne billaahi wallaahi bu ma ko jàppee dama koy daan. Te bu xefee bu yéexee mu duma ko, su bu ñu bëree mu duma ko, bu ñu xeexee ma daan ko jël bu rëy. Kii tàngul, mënul bëre, amul doole. Kii billaahi wallaahi bu ma ko jàppee mu xam lépp dëgg la.
Ñu bëri ne Bébé Balla dafa jël risque ci combat bi.
Man ci risque laa yàgg dox, bi may xale ba ni mu toll ci risque laay dox. Kii jaaxuluma, barki alxuraan karim, le 20 la ñu xam ne kii du dara.
Bi nga ko gisee tey amul lu dem ci sa fit bi?
Ci lan noonu?
Ci tiito.
Ki la laay tiit si moom, ki la la ma ëppee?
Mbay.
La laay tiit si kii?
Gars yi xool leen.
Du xeex, du bëre, du dara.
Kii ba mu ñëwee ba léegi maa ko gis fit bi di rëf rëfi.
Lan?
Billaahi dafa tiit.
Gis nga man, déglu fii la ma lay wax, déglu ma wax la. Gis nga man su ma amee leen lu may tiit, barki alxuraan karim, ma jël avance bi delloo ko Sidi Diakhaté. Man maa la jëlal sama bopp te dama lay duma, dama lay daan. Te yow da maa war a fay sax.
Mbay, mbay, wuyu ma.
Kii xam lu tax mu war ma fay? Ñëpp ko fi yàq ni yàq bu naqari, mu yaakaar ni dañ ko importé indi ko, ma ñëw jàppale ko, jël ko, may ko sens.
Yaa ko may sens wala moo la may sens?
Kii maa Waaw yow, kii kan moo koy jël?
Mbay.
Kii sama ñaar avance la jël de. Sama avance am moom Cheikh Niang sama avance la woon. Moom xam na loolu. Mu yàqu mu dem, mu yàqu mu dem, ñu jox ko ko mu jël ko. Te ba tey bëriwul. Kii kañ la gëj njaareem? Kii su ma ko bàyyoon mu saxe mbaxe fi ku koy jël. Maa la may chance, da ngay nangu loolu par la force. Te bu bis baa di nga xam ne maa la may chance, daa la duma naa la daan.
Mbay.
Nee na moo la may sens.
Mbay, kii dafa baax di wax rek.
Kii boos boos la bëgg, moo tax muy jéem a bëreeg man.
Lan la bëgg?
Waaye xam nga ne bëreeg man, xam na moom si bopp, moom si jëm moom xam na ne du fi jële dara. Moom demee la fi jële. Moom dafa bëgg boos, moo tax mu ñëw jël bonus.
Lu ma lay doyee?
Mais xam na ne kii dama ko may
Non, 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 Bonis, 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 booy bi nag, booy bi nag, booy bi nag.
Champion la, ndaanaan.
Booy bi nag, booy bi yàgg naa am buzz. Booy boo demee top 5 ma nga fa de.
Man su ma bëreewut Jurbel fii, maay bëre Dakar, moom xam na loolu sax.
Yee, Dakar ci naaj bu tàng bi ngay bëre.
Waaw, man su ma bëriwut Jurbel, ah, maay bëre Dakar.
Eh, yéen a bokk heure bi ngeen di bëre.
Déedéet, Mbay, ñëw nga sama combat kañ laa bëre?
Combat ak Ranjo waaw, Fekk na kër ga
Huitième combat. Moom nag ci naaj bu tàng lay bëre, premier combat.
Man ñaata combat laa bëre Dakar?
Ñaar combat nga fa bëre.
Ñaata bëre laa bëre, combat laa bëre Dakar?
Nga fa bëre.
Trois combat laa bëre Dakar.
Man six combat laa fa bëre.
Ñaata laa bëre Dakar?
Bokk ma ak yow. Six combat laa fa am.
Fii ñetti combat nga fi amagum.
Waaw.
Ah.
Ñetti combat.
Fii ñaata grand combat laa fi bëre?
Waaw, yow
Fii ñaata grand combat laa fi bëre?
Mais combat bi mën na cee xaar xeex.
Ay grand combat mbali nga fi bëre.
Dinaa la duma, dinaa la Seydina Muhammad, xam nga sa kanam gii.
Doo defee dara. Doo tuus yow. Nañ ko ñam.
Dinaa la Kii.
Nañ ko laal. Nañ ko laal, da ngay waaw yow. Da ngay
Waxal rek.
Ba bis ba.
Waxal rek.
Ba bis ba.
Waxal li nga bëgg a wax.
Man lijjantiwu ma la, doo dërëm. Yow yaa am fit yow.
Yow tapet bu mag xam naa la bu baax.
Yow nga am doo gis ku yow sa kanam gi amul sa dagg-dagg, amoo sika.
Baax na.
Bu ma la jàpp naa la dóor ba nga daw.
Yow xam nga hôpital Louga bi amagut gan.
Yaa fay dem nag.
Ah, fii Amagut gan, xam nga ne.
Yow la ñuy dem. Yow yaa fay dem.
Ah, ba nga ñëwee fii ba léegi dem yóbbaguñ la ardo.
Billaahi. Yaa fay dem.
Dinaa teppi sa kanam gii nii.
Doo defee dara. Yow ngay sóob nga naan ay nang da nga mën a teppi kanamu kenn sa da nga mën a dóor.
Yow waxate nga. Yow xam nga ne wax rek mooy sa liggéey.
Damay wax di jëf nag.
Yow wax.
Dee ci boole ak jëf.
Xam nga signature contrat lañ nekk.
Barki Alxuraan. Yow ngay tapet.
Wax ji moo ko jour combat la vingt ma jàpp la duma la daan la.
Doo def dara. Waaw, ba bis ba.
Yow composé.
Eh, na nga dëggal sa bopp de.
Mais Mais Bébé Balla, li ma bëgg a xam, gaa yëpp nee nañ combat bi risque la, yow nee nga du risque ndax yàgg ngaa jël risque.
Man xaw ma, man bi may gisee ni xàmmeewu ma, xàmmeewu ma doomu dëkk bi ak borom dëkk bi.
Duma dama koy
May ma rek ma wax.
Ñëwee ba léegi dama gis tëf tëf di raf rafi.
Xoolal. Yow Ndax yow Ndax yow kuy nuyoo dina jàkkaarloo yow.
Jéem a noyal. frère nga ak affaire yooyu noonu. Yow composé.
Baax na.
Yow xam nga da nga dégg tur.
Barki Seyd, yow bu doo dërëm.
Pare laa la.
Doo tuus. Billaahi, bu ma la jàppee dama lay duma, dama lay daan. Maa ngi la koy wax, gëmoo ma. Ba bis ba.
Say bagage Yaag say bagage laay tañe yóbbu la syndicat. Di nga ñibbiwaat fa nga jóge woon.
Yow da ngaa gëj a bëre, moo tax ni ngay taxaw fii di bari wax.
Mais Bonis, bala ñoo woote, bala ngeen a woote, Bonis, est-ce que pare nga pour xeex ak xale bi?
Mbay, ñun dañuy préparer suñu combat comme niñ ko daan pare. Kii bu xeexee, kii du xeex ak man. Kii bu arbitre sifflé mu yooru.
Barki Alxuraan, Taxawal, dëggal sa bopp.
Billaay wallaay taalaay. Kii du dëggal boppam.
Eh.
Barke Seydina wax bu arbitre sifflé du dëggal boppam.
Bonis, Ablaye, taxawal dëggal sa bopp.
Billaay wallaay taalaay. Amul ay Ablaye ak yooyu noonu.
Taxawal dëggal sa bopp.
Man démbu démbu.
Taxawal nga dëggal sa bopp.
Place yee nekk sama néeg sa koñ laa ko jëlee démbu.
Mani.
Man maa la gën a xam jëru ay Ablaye ak yooyu noonu.
Taxawal dëggal sa bopp.
Waxal lu la neex.
Fekk naa la ca paaye ngay ut wàllu foofu.
Syndicat barke Seydina Mohamed lundi passé barke Seydina Mohamed lundi passé 2 kilo orange laa jëlee sa koñ.
Dëggalal sa bopp sa bàyyi wàllu yi ngay ut ci kenn du la jàppale. Dëggalal sa bopp.
Man maa la gën a xam 100 000 yoon. Yow compo sax.
Fan mooy koñam?
Moom xam na. Barke Seydina Mohamed laa ko giñal. Syndicat lundi passé fa laa jëlee 2 kilo orange.
Dama ni Gis nga ñi yor sa cal, ñi yor sa cal dama leen di laaj.
Yow mënoo si man xeer lu ñu xool.
Ñi yor sa cal dama leen di laaj.
Waaw.
Dañuy topp sama ginnaaw.
Waaw yow.
Ayca, woote leen, kàddu gu mujj gi, woote leen.
Barki Serigne Bamba, eh.
Samay cal.
Déglu ma wala Ablaye Gueye, dama lay duma, dama lay daan.
Waaw, kon baax na.
Dama lay duma, dama lay daan.
Bala ngeen a woote, lan ngeen di wax Sidi Diakhaté?
Baax na.
Ñi ñëw yor samay cal.
Baax na.
Yow mënoo Yow xeer mënoo ko ci man.
Dama lay duma, dama lay daan, wax naa la ko. Gëmoo. Dinaa la may diloo fii.
Waaw, baax na.
Barki Serigne Bamba.
Li ci kanam raw li bët.
Dëggal sa bopp.
Waxal rek.
Bul jël ku ba Bis boo mbëkkee dootoo mbëkk.
Waxal rek.
Affaire affaire ay yii de, ay boobu rek, affaire ni non non.
Yow li ma wërte woon mooy Bu la neexee nañ ko may fii léegi.
Nañ ko ñam léegi.
Léegi.
Nañ ko ñam. Yow pare woo sax. Dinaa la Dinaa la daan.
Non. Non, le 20, le 20, le 20, le 20 du yomb.
Na nga taxaw dëggal
Le 20, le 20, xam naa ne ku yéex a ñëw ci stade bi doo am foo toog.
Mbay.
Waaw.
Kii arbitre bu soufflé levé. Billaay wallaay taal da yóoru, man xam naa ko.
Yow Ci yow.
Yóoru ma la. Kii du gis ku yóoru ma la.
Yóoru ci yow.
Sama booy la nag.
Waaw, léegi sa boy la.
Formation la nekk.
Waaw, jeex na, lamb la.
Man maa ko jàngal.
Lamb la. Yow da ngaa mën a jàngal kenn, yow da ngaa xam dara bay jàngal kenn lamb, yow da ngaa xam tous.
Mbër, wooteel.
Yow da ngaa xam dara. Gë taxawal sa bopp te bàyyi Boy Kata, yow laa amal contrat.
Wooteel.
Waaw, mi ngi noonu. Waaw, di woo, xam nga, waa xojil ñëpp, di woo vraiment, xam nga, suma copain lamp, maa ngi koy siyaar bu baax moom itam. Ah, dama ko xawoon fàtte, lépp mooy loolu. Di woo, xam nga, barki alxuraan, billaahi doo duma kenn. Yow doo tus nga ay nangam, yow da ngay dara, doo xeer, doo duma. Jógal fii nga ay nangam sangam.
En tout cas, le 20 la acca àggaleel woote Àggaleel woote.
Billaahi dama lay daan.
Benn groupe WhatsApp la, xam naa ko bu baax, wax rek lay def.
Baax na, dama lay daan de, dama lay daan de, billaahi dama lay daan.
Acca, yàggaleel woote bi.
Yàlla baax na.
Woote bi. Le 20, le 20 soreetul.
Ba suba. Waaw, di woo waa xojil bu baax a baax, ah, di woo ñoom Papa Yangom, xam nga, di woo ñoom, xam nga.
Ibou Gappo, di woo waa Gappo, waa Daaru Faas, xam nga, di woo ñëpp daal, vraiment ñëpp jàpp si. Waaw, open press nag xam naa le 13 lay doon, incha Allah rabi. Maa ngi ciy woo ñëpp. Xam nga, di woo waa Pikine, di woo waa hôpital Fann, maa ngi leen di woo ñoom ñëpp, ku si mel ni ñoom docteur Khadjata Diallo. Xam nga, ak suma papa Mboli. Xam nga, ah, di woo tamit aju seen surtout. Waaw, Mbayang Ngom.
Le nouveau maire de Patar.
Waaw, di ko woo bu baax a baax. Di woo aussi tamit sama futur maire boobu nga xam ne ndeysaan daf may jàppale, muy kii nekk Sambay waaye Baara Seen, ndeysaan, moom it maa ngi koy woo bu baax. Waaw, mu jàpp si t-shirt yeeg billet yeeg lépp. Xam nga, di woo ñëpp daal, waa Ndiarème, waa marché Ndoumbé Diop, képp kuy bëggee Bébé Balla rek maa ngi lay woo bu baax a baax ci jour bi le 20, ñu teel a ñëw occupé place yëpp. Barki Serigne Bamba, ma jàpp kii duma ko daan.
Xam na ne sa dugg si day neex le 20, lu ñu mën a xaar ci chorégraphie?
Est-ce que xam nga kii nii combat Dakar sax doxoon nañ ko. Laaj ma ko sa magu, waaw.
Ayca mbër, wooteel.
Waaw May.
Xale bi ñeme na la lool, jaaxal.
Kii dafa baax di wax rek. Kii dafa kontaan, xam nga jour tey jour wax la, mais kii bu ñu sumee ko dong li si diggu géew.
Waaw, nañ ko ñam.
Billaay su ma doxee wuti ko mu dox mu daw. Billaay walaay taalaay day soob rek. Avant loolu maay woo waa Kadam fi ma jógee, waa Dom, waa Mbaqaan, waa Njabaay, waa Laañaar, waa Njoxoba, waa Njaañ bu mi. Xam nga sama gox, man mbiru gox laa, billaay walaay taalaay. Comprendre nga, man dafa am lu tax gars yi di ma fi bàyyi, mais du leneen. Kii sibut nag, kii yëpp na de. Yow dugg nga foo xamante ne xamoo ko sax. Après ngay comprendre. Di woo Cheikh Ndiaye, commerçant marché Dior, Babacar Fall sama gara, di woo waa Jamalaay, waa Parcelles Assainies ñëpp. Waaw, comme niñ ko daan defee, xam nga, ñu jàppale ma si billet yeeg car yeeg affaire yooyu noonu. Di woo waa Kadam nag, surtout ma sama gars yi ni Aliou Bonis, kenn demul mu des, Suudu Diouf, Mbacké, Ibrahima Galaay, sama gars yi, sama ménagère gara Suudu moom mention spéciale. Di woo Saltige Ngagne Diagne, di woo waa Dom ñëpp daal, maa ngi leen di woo si combat bi.
Looy wax Sidi Diakhaté?
Sidi Diakhaté mention spéciale, wax dëgg Yàlla amul leen luñ koy waxal lu du di ko sant, di ko gërëm, ndax combat bu tel ni mu ñëw taxawal ko Diourbel, wax dëgg Yàlla muy jàppale ay doomu Diourbel. Am nañ ci moom kontaante bu baax a baax. Li si des si ñun la dese, te incha Allah ci katanu Yàlla nañ mobiliser def li ñu war a def le 20 mars ci katanu Yàlla. Maa ngi woo ñëpp ñu ñëw jàppale ma nag, soutenir ma, ma jàpp ba bala duma ko daan ko, waaw.
Jaajëf, mi ngi noonu, incha Allah rendez-vous le 20 fii ci stade Ely Manel Fall ak Sidi Diakhaté production.